Ñu du ñëw ci li nga xamante ni mooy son bi nga xam ne moom nga defal sa papa, parce que tey mun nañu wax ne artistes yu bari dinañu def son woy seen yaay, ci yaay boog la ñu gën a xam ñuy delloo njukkal. Mais Dof Ndeye tey ñëw woy papaam, delloo ko njukkal ba pare son bi génn def bëm retour boobu moom xam naa ne bon, est-ce que yaa ngi ko doon xaar d'abord? Lan moo waral nga delloo ko njukkal, woy ko woy bu rëy boobu?
Waaw, xam nga damay laaj jigéen ju rafet soo ko takkee ba mu dof say loxo, yow góor noo koy def? Jigéen ju rafet su ko góor takkee ba mu dof si loxoom, su doon yow noo koy def? Est-ce que dinga ko toppatoo? Est-ce que doo ko bàyyi? Ma ni papa ma teel yaay gi dof di toppatoo, papa ñaanal naa la. Loolu dafa riis. Man mii Dof Ndeye, ah xaw ma de, comme sama ja dangay xuloog sa jabar sax laa la waxante ni ne ko demal demal seen kër. Asuma nag bu ma yoroon jabar ju dof, nga sa jabar tooñ la rek nga ne ko demal seen kër. Asuma nag boo yoroon, bu ma yoroon jabar ju dof xaw ma, wante sama papa, xam nga suma yaay dofu 22 ans la paa bi téye di toppatoo ba jusqu'à présent. Man moo tax suma papa, même bu doon papa yi keneen la sax, man ma mën way, dama ko war a wayal ne ko yow jàmbaar dëgg nga, yaa téye sa jabar bu dof bi 22 ans di fanaan ak moom te dóoruloo ko, saaga woo ko, dàquloo ko.
Amul beneen soxna.
Wutaloo beneen soxna, soxla woo beneen jigéen. Waaye loolu yaakaar naa ne si góoru Sénégal yi naf kenn takk jabar ba daanul fas ba dof sa yow mii di tiim ak sa micro bi dof dof lul ba dof fi 5 ans nga xool.
Ñu delloo
la sa jëkkër sama fans la xaw ma, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Billaay wallaay, après laaj ko naxa ne ko boo yeggee ne ko bu ma defoon 5 ans rek comme yaay dof.
Jàkkaarloog moom.
Sa jëkkër nu mu tudd?
Mouhamed.
Mohamed.
Commandant.
Kii bu defoon commanda, kii bu defoon 5 ans dof rakkaaju nag, dof comme sama yaay, dof yu mag yooyu, waxuma 22 ans de, 5 ans rek Mohamed. Nan ngay def ak kii dof ba bu demee marché for jën, for carotte, for supame, for yàpp bu ñu sànni def si mbuus, ñëw dugal sa rondal, 2 fan 3 fan mu def ay sax. Billaay Mohamed doo ko sonal, doo fa def sax 6 mois mu tëbal la seeti keneen. Mais sama papa na ko moom na ko suul, na ko sama yaay sax suul, xam nga waxul sax damay koy suul na la waaw. Ma wayal ko papa, gërëm naa la, sant naa la, ñaanal naa la, yow mi ma teel suma ndey gi xel gi dem, yow mi ma teel suma ndey gi dof gi, papa dóoruloo saagawoo. Xam nga dafa riis tam, dafa garaaw loolu. Mais nekkul pour man, même bu fekkoon keneen la sa papa téye sa yaay ji dof ji, man ma mën way te newul sama paa, dinaa la wayal loolu, parce que damay xam ni gar mi dëgg nga yow. Góor bu téye dof 22 ans di bokk ak moom benn néeg, guddi guddi yéenay fanaan chaque jour anything. Kañ tëb paas boobu waaye balaa sama rongoñ yi di génn te man dama dëgër, sama rongoñ du teel a génn ama baat man.
Déggal.
Kañ tëb boobu.
D'accord, ayca mi ngi noonu. Mais ngañ maa ngi lay bëggee lu baree bari ngañ, ñoom Laay Diouf, ah ñoom Serigne, ñoom ki nga xamante ni ñoo di Henri, ah ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Madame Commandant mi ngi leen di nuyu ah.
Xanaa ñoom Marcel Diagne ngay bëggee, ñoom Alain kii.
Yow koy bëggal rek.
Ñoom Moutar, ñoom Abdou Aziz, xam nga général, xam nga doomu ndey Macky Sall bi, xam nga Marcel Diagne borom jilaas, xam nga te tamit voilà.
Waaw, loolu dinañ si ñëw, di nga gërëm, di nga wax ñu lay jàppale yëpp.
Man du ma mbër bay gërëm.
Ah, yaa ngi nii mu ngi gërëm de. Gis naa fi Barthélémy Dias.
Bart, waaw, gis nga fi Bart, gis nga fi Bart. Waa Bart suma benn yaay Aminta Meng bi nekk Europe, Amérique, voilà, tuddee naa leen ko ñoom tamit. Ke nu mu tuddati day liggéey ci Bart Alima, ñoom tamit sama sargal suma yaay bi. Bàyyiwuma kenn.
Ayca loolu yëpp dinañ ci ñëw tableau yi.
Mais du Bart parce que war monsieur le maire Pama Diop mi ngi fii, xam nga waa Marcel Diagne mi ngi woon ci kaw tableau dafa dem. Ah, ministre bi mi ngi woon ci kaw, général.
Mi ngi noonu.
Kee ngay gis Khady Gaye Abdou Khadir la, xam nga voilà, sargal suma yaay bi. Mais nag bii dafa manqué général nag, général rek la manqué. Waaw, mu ngi nii, général moo remplacé Macky Sall fii. Li Macky waroon def lépp moom def na ko.
Marcel Diagne remplacé fi Marème Faye Sall, li mu waroon def lépp def nañ ko, sargal ba ma sargal suma yaay. Ak ñoom Khady Gaye, Abdou Khadir ak waa Amérique ah.
D'accord, mi ngi noonu. Ñu yeggali émission bi, ñu ñëwaat, ñu gis cofeel bi nga xamante ni Dof Ndeye am na ko ci waajuram bu jigéen. Nga fàttali ñu tuuti rek avant wéradi bi di ko dab, nga fàttali ñu tuuti yenn relation ngeen amoon.
Relation.
Waaw, mi ngi nii ah.
Mu ngi nii, dof bi moo ko soppi fii de, fii mën nga xamee ni kii est-ce que dof la.
Non, non, non. Et puis mère bi dafa rafet ah. Moo la dàq.
Kii ma ba yàqu ko, kii mooy suma yaay, kii moom ma jur.
Ndeysaan.
Awa Kase ngi nii, moom waa Tiwaawan la, doomu Ousmane Kase la, ñoom waa Tiwaawan lañ. Waaw, kii mooy suma yaay daal.
Nga fàttali ñu tuuti ci relation yi nga xamante ni am ngeen ko bi ngay nekk xale, taxaw yim la daan taxaw ak yenn jàppale la la def.
Waaw, xam nga man ba may xale, man maa njëkk a nekk si samay moroom kuy jël coupe. Temps yooyu gars yi, suma mbooy yi, kaasu verre, kaasu kii weñ yi lañ doon jël yóbbu si menuisier, teg la ñaari kii booy, xam naa war nañ xam li may wax, teg ko ci daaj ci kii pont, mu nekk coupe, koñ bi yëpp fubal si. Man nag suma yaay, papam moo nekkoon doon teel Ablaye Wade drapeau bi, doon liggéeyee Dakar di defar médaille yi, nekkoon armée français. Ousmane Kassé moo jur suma yaay. Kon ay verre kaas yooyu da ko doon yomb côté seen kii bi waa Dakar, Dakar bi muy liggéeyee, xam nga. Seen si Ablaye Wade bi suñuy ñëw dañuy indaale ay kaas yu bari, gan tubaab yi bu ñu ñëwee war a jël si seen médaille. Des fois suma yaay jox ma ñaari kaas, su ma ko yóbbuwee, waxuma la ñun xale yi de, grand yi ñoo koy mujj jël teg ko pour fubalee ko. Mooy kaas yi ñuy servi léegi quoi, kaasu verre yi nga xam ne léegi am na fi yëpp. Xam nga loolu ay 97, 96, 80 yooyu amu boo ko mësaan a génne, doo amee gan génneel ko loolu sax doo ko gis ku ko génneel gan. Ñun nag bu ñu yooyu lañ doon teg di ko fubalee, te suma yaay laa ko doon andee. Gars yi naan ma demal sa yaay wutaat comme kaas yooyu amaatul seen kër, verre yi yooyu kay boo ko andiwaatee ñu def ngandi max yenn grand yi.
Ndeysaan.
Suma yaay yàgg ma peñe, tàpp tàppal suma karaw, taj taj nii, baraayeloo ma, yóbbu ma ba rond-point Liberté 6 bi, ma dem jàngi école Liberté 6. May fàttaliku loolu si suma yaay, di fàttaliku tabaski bu jotee ak korité, man ak famille bi yëpp lay jël yóbbu marché Grand Yoff, dañuy ñawal ku nekk tam ñu jëndal la ensemble. Ma doon fàttaliku suma yaay mës nañu yóbbu Ngor wala ay sorties yu bari, day taal oto, day jël oto rek jékki-jékki yóbbu ñu fa, lal basan, jëndal ñu ay affaire, toog ak ñun ci géej gi. Xam nga yooyu tam ma koy fàttaliku bu baax. Di fàttaliku suma yaay chaque matin suma ndekki dama koy daf ma boole loon benn xaritam ci la caam gaañu na bi nekkoon ci jumaa ji, fa laay dem rek jëli fa suma ndekki. Suma yaay am ndekki amul woon sax demal kii, da ngay dem rek commandel nañu lépp, da ngay yeewu rek mu def la nga jëli sa ndekki ñëw mu yóbbu école. Ma fàttaliku suma yaay tamit nu mu doon toppatooyee sama papa, ay kër yooyu noonu, ay côtelette, ay comme langus yi yëpp suma yaay da ko doon jënd di ko toggal sama papa nii. May fàttaliku boobu war naa am ay 12 ans. Xam nga 12 ans moom loo ci gis sa papa ak sa yaay doo ko fàtteeti. Suma yaay lu mu doon dund naa ak man ay presque ay 12 ans, ma am ba 12 ans muy doog am problème xel.
D'accord. Tey ngeen dund yooyu yëpp, mu nekk yaay bu jàmbaar, mën a wax ne kon fépp fu yaay di taxaw doom rek taxaw na leen fa. Nga jékki-jékki gis ci moom wéradi bi, ban yëg-yëg nga am ak affaire bi naka la ko dikkee?
Dara, feebar la, feebar la, feebar la, feebar la. Jékki-jékki jékki naa sa yaay dafa feebar, temps yi yóbbu nañ ko, dafa feebar, dafa feebar. Ñuy màgg di gis ni voilà, chaque jour muy gën a avancé, dafa feebar. Ñuy màgg di xam ni lii mooy dof, lii mooy problème xel, lii mooy ba jusqu'à présent. Yeneen yi nag ay code la.
Ay code la. Nga gis taxaw bi mu la daan taxawu, après nga jékki-jékki ñu ne la dafa feebar, moment boobu mënoo dund ak moom tak, mais yaa ngi koy gis, xam ne dafa tëdd, gis ni mu la daan toppatoowee, lekk yi, naan yi, lan moo la commencé woon di manque ci moom dëggantaan?
Waaw, may gën a doon booy, des fois tam suma yaay téye ma nag, fekk feebar bi daaneel na ko, doxantoog man ba côté bii nga ma fekk fii Liberté 6, immeuble Fernand Coly côté bi, wala tund ba na la si watu Pël Fuuta yi nekkoon baraak. Su ko defee su ma ñëwee Gars yi ne heure ñibbi bi jot, gars yi kii temps yi xelam dafa dem nangam nangam, may xoolaat gars yi lu ñuy wax ak nangam, xam nga kii doomam bi muy yóbbu nangam. May fàttaliku loolu su ma ñëwee kër ga: bàyyil sa yaay bu la téye rek nga dem, ki nga xam ne yow xelam neexul da lay yóbbu ba fële, léegi nga réer ci àll bi, doo bàyyi sa yaay fu mu dem rek nga topp ko. Xam nga doom bu bëgg yaay rek. Su meer bi génnee damay bàyyi mu jubali lu daw lu bari, après ma daw dab ko, topp ko, topp ko, bu ma ñëwee ba ci wetam mu téye sama loxo nag, ñu continuer nag di dox, di dox, di dox, di dox, ba des fois waa kër gi ñoo ñuy fekk foofu seet ni buñ ko gisee ne man la man moom dañ may koŋ: munoo bàyyi sa yaay bu la kiyee rek nga topp ko, di nga la réeral de, ki nga xam ni wérul nangam nangam. Yeneen i sax ay code la. Man yaay moom faraluma sax di si kii, man li war suma digganteeg yaay naay sang, di dagg wee, di toppatoo, di fóot ay yérem la res. Man lijjantiwuma ay Marème Faye Sall mooy yaayu diw, ay Aminata Mbengue wala ministre de la femme moo jur kii. Man pour man tamit man suma yaay comme Ndeye Saly Diop Dieng. Man mi pour man comme sama yaay ni mu dofee nii ak ni ñu nekkee nii, kii nii pour man comme Ndeye Saly Diop Dieng ministre de la femme, pour man kii comme Marème Faye Sall.
Mais instant boobu naka nga ko doon dundee ak boy yi, sa morom yi?
Waaw, man nag dañ ma nu ma ko doon dundee, lenn moo ma doon metti rek: kaay añ, xale yëpp daw si dem añi ji, ma toog.
Lu tax?
Parce que seen yaay moo leen di wax kaay, moo leen di fóotal, moo leen di toppatoo. Man ban yaay moo ma war a wax kaay añ? Ban yaay mooy togg yàq? Donte waa kër gi nañ togg sax, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, mais yaay laa la wax de. Sa doom léegi boo ko fekkoon si mu toog ak 10 xale, ñoom ñëpp ngay sang wala sa doom ngay jël sang?
Sa doom ngay sang.
Léegi ñëpp bu ñu jëlee seen doom sang nag, man kese si mbedd bi. Yéen ñëpp boo leen jëlee seen doom fóotal yére yi, man sama yére dina set?
Déedéet. Kon daal kenn daaw la toppatoo, da nga xoslu rek.
Amul toppatoo, suma yaay toppatoo na ma ba xelam dem. Du ma ne keneen toppatoo na ma nag. Léegi nag bari na ay yaay.
Ay lu sotti ab borom.
Waaw, bari na ay yaay. Lu tax sax mu ñoom ñu doomoo ma mooy comme li may dund ak suma yaay sax, loolu la lu rafet li ma dund ak suma yaay sax moo tax ñoom, parce que du million ma leen may, du 100 franc, ñenn ñi sax ñoo lay may. Waaw, lu sotti nag am borom.
D'accord. Depuis 22 ans gis nañu yaa ngi yëkkati sa yaay, yaa ngi toppatoo, yaa ngi jënd yére, yaa ngi jënd dàll. Parfois ñu gis yenn vidéo yoo xam ne da ngay nekk ak say xarit, mu ñëw bokk ci biir, ñoom tamit ñu bokk ci waxtaan bi. Est-ce que yaa ngi ci jot ay ndimbal? Léeg-léeg nit jox la dara ne la joxal mère, léeg-léeg nit ñëw ne la ah mère kat am naa fu ma bëgg mu ñu yóbbu ko fi ci wàllu wér gu yaram bi.
Ndimbal, ñun xaaruñu ndimbal, ndimbal xaaru moo ko, xaaruñu ndimbal si sama yaay. Sama yaay xaaruma si ndimbal, sama papa xaaru si ndimbal. Bu doon faj la rek, kii da koy faj 1 million wala 2 millions, nga xam ne maay gaynde. Bu doon ndimbal la rek, doomam bi toog nii ngay waxal de, 3 millions laa séddale sama ñaari jabar yi ma takkoon. Leer na waa ñii ñëpp gaare ay bis fii ba Dakar. Kon bu doon loolu mooy faj suma yaay, ay 1 million wala 500 mille ngi ngay wax ndimbal, ñun duñu ku ñuy dimbali wee si côté boobu. Man soo may dimbali côté musique nga may dimbali, mais kenn du ma dimbali si côté dafa xiif wala dafa tilim wala dafa kii.
D'accord. Ñu gis la barki démb ci 8 mars bi. Comme ni ma ko waxee Malick, nee naa leen duñu wax 8 mars ba su jigéen ñi, dañuy wax mois de mars, ndax weer bi yëpp ñun ñoo ko moom. Lu ñu def rek dagan na, dee leen ñu bégal. Nga solal ko ba mu rafet, yëkkati ay teraanga yu bari, yëkkati ay xéwal yu bari, jox ko, sargal ko, ñëpp ñëw, àdduna bi yëpp, ñëpp kontaan ci loolu. Naka nga def ba préparer loolu?
Waaw, loolu dama ko war a def parce que su ma àdduna xamee suma yaay moo tax su ma nit di bëggee yow li nga bëgg sa yaay moo tax ma bëgg la. Kon danga ko war a gën a wanewaat. Noo koy wanewee? Le 8 mars jot na, xoolal podium bu nit mësul teg Grand Yoff, nga teg fa Grand Yoff, solal sa yaay comme ñoom seen yaay lu muy sol bu feet amee wala lu ko dàq, nga solal ko sa yaay, yéegal ko ci kaw seen. Jënd naa kër ngeexa du maa ngi yëkkati kayitu kër gi ne yaay maa la sargalee, kayitu kër gaa ngi nii, lii maa ko may suma yaay. Loolu mooy sargal suma yaay.
Kayitu kër laa yor, jëndal ko suma yaay, war ko ko jox. Ma ne xaaral ma teg podium bu amul fenn, solal suma yaay ba mu mel ni per, teg ko ci ñëpp gis ni dof bi ñu gis démb ak tey de gaan ni ko doom ji def lii rafet na. Loolu rek laa ci jublu. Ma def ko ay maire Khady Gaye Abdou Khadir yi nekk Europe yónnee seen xaalis bu bari loo xam ni sax séntuwuma ko si man. Dama pare pour sargal suma yaay, mais ba ma nee damay sargal suma yaay, ñu si bari dugal si tamit seen loxo.
Ñu gis la nga woy ci kaw seen bi ba jooy.
Waaw.
Lan moo la jooyloo?
Lu tax mu deme nii, deme nii? Lu tax nga teg ma lii, yow Yàlla def ma lii, nga dof loo yaay papa di jooy, nga teg ca taam nga. Lu tax mu deme nii ba nga defe nii? Lu tax mu deme nii ba nga def ma lii? Yàlla dof loo yaay papa di jooy, mu teg ca taam nga. Wax naa la pitax su naree rëcc fa nga dégg patax ba mi ngi naaw, mi ngi dem, wante pitax su naree patax da ngay dégg patax ki dootul naaw, dootul dem. Pitax bu jógee ci kaw ne pëng si paanu ndox, dootul naaw, dootul dem. Ay kot la nag. Ma ne la pitax bu naree rëcc da ngay dégg maanaam pite pigeon buy naaw da ngay dégg laa Bu koy tàppe.
Laa fi.
Bu demee nag booy pëtax, bu daaluwee da ngay dégg biir bi pëtax bi. Kon pitax bu naaw, bu laafa mi tooyee dootul naaw. Loolu moo dal suma yaay. Ay kot la. Ma ne la pitax su naree rëcc da ngay dégg pëtax boobu day tàppe, mi ngi naaw, mi ngi dem. Mais pitax bu naree pëtax da ngay dégg pëtax, dootul naaw, dootul dem. Suma yaay maanaam. Ma ne la suma aarama tax a jóg musique boole ci fulla gu bari. Ma ne lu tax mu demee nii? Yàlla, lu ma lan lañ la def ba nga teg ma lii? Yàlla, lu ma la def ba nga def ma lii? Xaw ma lan laa la wax ba nga def ma lii. Yàlla, nga dofloo yaay papa di jooy, sama papa di jooy, nga teg ci taawam nga am yooyu. Soo koy woy sa yaay taxaw, nga koy woyal, ngay woyal sa yaay ak Yàlla. Lu tax nga dofloo suma yaay di ko laaj Yàlla? Non, waxuma la ay rongo ñu tuuru rek, mais loo foog xanaa man duma doomu jullit yoo xam ne day daw yaramu doomu aadama.
Sa xol moo fees, da nga xool sa yaay, sa xol fees.
Yee, ak nu mu demee ak mbooloo bi yëpp taxaw ndax benn dof tey moo waral ñi ñëpp toog ci seddaay bi fii nii, moo waral fii fees dell nii, moo waral ministre yi ñëw, moo waral wala.
D'accord. Lan moo tax Dof Ndeye bi? Parce que mënoon nga jël aussi beneen tur.
Ma ne la Jiili laa tudd, lan moo ko dàq? Abdou Khadir. Ilimaanu
Jàkkaarloog nii.
Ilimaanu ilimaani ñuy naan ko Abdou Khadir ki noonu fëgg Yàlla naan Yàlla mbaa jàmm nga. Pourtant moom man moom lañ ma tuddee.
Nga dem ba war a rap, nga choisir Dof Ndeye.
Parce que man maay Dof Ndeye.
Mais mënoon nga jël aussi beneen tur.
Léegi ma ne la su ma ne woon man la metti, yow nga ne ma waaye yow ban metti, yow ngay doomu dof bi.
Ok.
Yow sa yóori yàquwul. Léegi lan la ma nit mën a wax? Loo ma mën a kalaas si àdduna bi wala rappeur, lan la ma mën a tooñee? Doo ma ni tàppet nga, doo ma ni diw moo la dóor, doo ma ni Doo ma ni maa la dàq way, doo ma ni munoo way, doo ma ni nii, doo ma ni naa.
Maa la dàq way. D'accord. Mu nekk lu am solo. Mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ma leen ko waxee rek, émission bi tey dafay ala daw me. Dof Ndeye, lan lañ ko mën a xaar? Projet yi lan la? Lan nga nekk di waajal actuellement?
Actuellement li ma la wax la, comme tey nee naa la depuis le 8 mars, le 8 mars bi mu passé, non bañ ne le 8 mars dama koy teg, moo ko tegee naa wan Sénégalais kan mooy Dof Ndeye. Man la yéen lan moo tax ngeen xam ma? Foo ma xamee?
Man ci rab bi laa la xamee nii rek.
Dañuy nodd, ah, dañuy bàyyi ba ñu nodd ba pare ñu yeggaliwaat émission bi. Man suñuy nodd du ma wax.
Ok. Aïcha, mu ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee, Dof, gis nañu nga def macha Allah concert bi. Lii lan la? Ticket yi.
Almadi bi nga naan ma.
D'accord, dinañ ci ñëw léegi léegi. Gis nañ la nga génn ci 8 mars bi, macha Allah, def concert bu rëy. Dof, lan lay préparé? Ci lan lañ la mën a xaar? En même temps tam aussi mën nañu waxaale ci album bi, kañ la? Est-ce que yaa ngi koy waajal?
Ñi ma nekkal ñii xam nañ ne man pare naa album. Ñi ma nekkal xam nañ ne pare naa 24 son. Gars yi ne ma danga siy génnee 16 rek, bul génnee doo 24 yëpp. Ñu ne ok. Ñu ne kañ lañ ko war a génne? Ñu ne est-ce que duñ bàyyi ba le 25 décembre? Ñu ne non, boobu da nga si war a dem tournée, nañ bàyyi ba 8 mars. 8 mars bi ñëw, ñu ne non, est-ce que duñ ko def kon sargal sa yaay? Boo defee sargal sa yaay ba pare, après defaat ñaari concert, ñu dugg ci koor gi. Léegi génn koor gi nag, ci biir koor gi ñu jàpp kañ bu ñu génnee koor gi kañ la war a génn Album bi ci loolu lañ nekk nii, ah, di ci waxtaan, ah, mais bagage yaa ngi fi tegu ba ci li jooyloo gaa yëpp ci kii bu bees bi, kii sargal suma yaay bi, mooy son bu bees boobu.
album bi.
Def naa fa benn son bu bees, voilà, ñaari son yu bees sax, boobu ak metti, yooyu itam ci album bi la bokk. Mais mënuma woon génne, jot naa ci gis yooyu ñaar ñett sax. Suma loova, ah, Assane, joué naa suma loova, mooy bee bi toppatoo ma, ak oncle di nga jéggi féeri bi, ak metti, ak lu tax mu demee nii. Kon quatre son si album bi sax génnee naa si quatre son, way ko si jouru kii bi, sargal suma yaay bi. Kon du problème son, dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Du problème son quoi. Problème moom mooy li ma la waxoon la, parewu ma woon pour musique, mais après comme ñu mel ni ay Marcel Diagne, ba ñu demee ba dugaat si bagage yi, booy man gëw ma kenn ku dul yow ak Pape Diouf. Xam nga, comme yi ma Wally Seck waxoon, comme li ma Fou Malade waxoon, 4000 exemplaires fi am, nga ñëw, Yàlla yëkkati sa tur teg ko si kaw. Xam nga, affaire bi dama comme niñ naan dama ko gëmul woon, barreewu ma si woon.
Yaa ngi doog a pare nii daal.
Kii wu ne nekkul woon loo xamante ni comme booy yi ba ñuy tëju di bind ak def ay studio, man di jëntiwu ma yooyu. Man benn fan damay dugg studio def ñetti morceau, génnaat, demaat, maa ngi sama bopp, sànniwaat naa son yooyu si net bi, demaat naa ñaari fan, ñëwaat defaat noonu, sànni.
Mais
concert yi ñu may woo ma doon woye ji laa yëgoon, yëguma sax ay war nga def fii, war nga def sa logo, war nga def lii, war nga def, amul loolu. Déggoo li mu la wax xanaa wan man sol jala téléphone bi mooy sonné, concert ñu juboo, ku ma jege rek nga waxaale, wax ko lii, wax ko laa, ngeen déggoo, suba ñu jël cette place, nga dugal avance, ñu dem woyi dellusiwaat.
D'accord.
Tey ma ànd ak Assane, suba ma ànd ak càq càqal ganaar, suba ma ànd ak Moussa Sonko ganaar, suba nga ànd ak Mademba, ku la gën a jege rek.
Ku la gën a jege rek.
Te musique bi du loolu. Daa am ku war a waxaale concert yi, daa war a am ku yor habillement yi, daa war a am ku yor sa communication, dafa war a am li nga xamante ni moom mooy staff.
Kon mais instant bi ni wut nga lépp ba pare wala yaa ngi ci?
Ñi ngi ci ni man maay dëggal sama bopp, fulaal suma yëf, fulaal suma yëf ba ki nga jot a déggantal tey jii nii ba ñëw fii nii, ñi ngi ci yooyu.
Yéen a ngi ci yooyu, d'accord. Gars yi yàkkamte
na. Man la rek ak comme noonu ba tey boo ma woowee ay waa yaag say morom yëpp daf ndey man la Dakar, man la kii bi site bi nanga man la waay soxna si man nag caméra yi temps yi dama ko ñemewul de. Nga insiste man la waay yërmande coupé naa la après, voilà, ak koo mënti doon, man noonu laa ko jàppee woon.
D'accord. Yàkkamte nañu gis Dof Ndeye diwoowam ak ku ci mel ni Ngaaka Blindé, diwoowam ak ku ci mel ni Dip ak ñeneen ñi nga xamante ni bari nañu, bu ñu limee dañuy juum.
Waaw, moo seet boo nee Dof Ndeye featuring ak Ngaaka, daa mel ni am na, ndax booy dégg nañ Ngaaka ne tàccuma tàccuma wala ma jox la jëkkëru bande mu kirim la rend la paaka baat. Kan mooy jëkkëru bande yi? Ku ko way kan la? Dof Ndeye la. Na ma mag ji way naa la, maa ngi naan gars yi tàccuma wala ma jox la jëkkëru bande mu kirim la rend la paaka baat. Kon Ngaaka suma booy la. Def naa concert ñetti yoon yi xaw ma yëpp, Ngaaka ñëw na fii Grand Yoff, man musuma dem concert Ngaaka. Dip ñëw na sama concert, ma jox ko micro ne ko rabal ma rab, ñu Grand Yoff bi ñu wane, ñu xool maag yow ku dàkk rab. Dip jàpp sama loxo teg ci suuf, yëkkati ci kaw, ma am seen complexe. Ngaaka di la way, Dip jàpp sa loxo yëkkati teg, ma ni non bay mi ngi cool, waaye ñaar ñii laa fi tegoon bët, ñëw naa ñoom ñaar ñëpp jox ma cër bi moom mi ngi cool quoi, man bàyyil voilà. Berefaat rab bi. Booy xool suma dernier concert mooy fi ma fi Dip jàppee suma loxo teg ci suuf, yëkkati na ma yow la, ci laa ne doyal naa ci musique.
Ngaaka ak Dip laa toog ci kaso bi di leen xool ne ñaari booy su ma génnee way dinañ xam lépp dëgg la. Ma ñëw tak première may tase Ngaaka, Ngaaka ne ma ne Assane kii dama ko fan, dama Dof Ndeye, dama koy béggee, ñëw photo ak man. Ñu naan déet, mu ne ma mag ji naa la way. Après génnee son boobu, doo ko mën a ti def ennemi pour ay kalaasante wala ay kii. Ma jël Ngaaka def ko suma rakk, mel na ku bokk ak moom ndey ak baay. Saa yu may def concert mu ñëw ñetti yoon. Dip doon suma rakk, ñu bokk Grand Yoff bi tamit. Mën naa ni tamit sax pompe na Dof Ndeye ci rap mook Ngaaka. Ñoom ñaar laa gis, kii moo gën a aay Dip, noo Ngaaka moo gën a aay, noo nii ak nii. Ma ne ñoom ñaar bu ma ñëwee sax Dof Ndeye bi yegg seen kaw, ma ñëw Dof Ndeye bi tegu seen kaw. Dip def cicatrice, ma def ay cicatrice, affaire bi xaw a méngoo, xam nga, def fi ay, mu def cicatrice, ma def paaka baat, wax ma maa rendi diw, maa rendi diw, xam nga, comme maa la gën a ñàng, nangam nangam, mu def bir wi, xam nga. Ma bëgg dugaat sax si beneen kii, ma ne non, man du kalaasante ak booy yi, ndax man level bi ma génnee si ghetto bi, booy yi école lañ génnee quoi, bokkuñu level quoi. Booy say booy rek la ñu mën a doon. Depuis Dip ba mu yëkkatee suma loxo, man laa ne yee mi ngi nice. Ci la mooy concert bi ma def làmb séeréer, Wally Seck andi podium bi, andi affaire yi, xam nga li ma la wax, ñëw fa noonu ah. Ba Dip yëkkatee suma loxo ba jusqu'à présent laa gëj a def ay concert Dakar, ay show Dakar. Sinon danga may woo ma dem Gambie, dem Fuuta, dem war a sooge, dem Naawel, dëkk yi, xam nga.
Dem dëkk ci yeneen dëkk yi.
Mais le 8 mars bi laa ne mais pourquoi pas. Après laa gisaat ay Marcel Diagne récupéré waat ma musique bi, da nga si am wàll fulalal sa yëf. Waaye rek lañ la sant ak nga xool bu baax li ngay wax ak nga sa communication beeg metti yeeg yooyu, teggi ko, teg ko fële. Li nga moom si rap bi nga jël ko, li nga moom ci musique sax laay wax, romb naa rap, man minti pop laa. Ndax dem ba mu fekkoon si Pape Diouf foofu amul rappeur, ay mbalax maa na fa nekk. Mais ba mu fa ñëwee dama li ñuy musique laa musique.
Nga malax ànd ak ñoom.
ay Sabar yeeg ma tëggal guitare yeeg batterie yeeg yooyu, ñoom ñëpp amul ku ñoom ñëpp kontaan. Yaa ngi gis suñu borom mooy maye, may na ma damay rap, su ma neexee reggae, su ma neexee acoustique, su ma neexee mbalax comme Wally Seck, comme Youssou Ndour, su ma neexee rap comme Dip ak Ngaaka, comme sax comme keneen. Am na lu Yàlla di maye, mi ngi si man.
D'accord.